Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Bokk jullit yi fi teew yëpp, yi ak xarit yi ak donga daara yi ak sëriñ daara yi ak yaayi daara yi, ñu ngi ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole baal ci baaxam, ci dara ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci barke Alxuraanul Kariim. Nuyoo bi ak ziar bi nag, ñu ngi ciy jiital sunu mag Sëriñ Daawuda Seck, sunu frère yi ñu fi fekk yëpp, ak sunu doom yi tabaarkalla sëñ Adama Seck mi ci jotaay bi, ak sëñ Cheikh Amadou Mbaye Alpha Mamadou, ak sunu doom sëñ Mamadou Seck tabaarkalla, nga xam ne seen jotaay rek doyal na suñu jotaay ñun ñëpp, ak sunu jarbaat yi ak sunu rakk yi sëñ Maodo Maam Bokar ñoom tabaarkalla, sëñ Ahmed Fall, encadreur yi nga xam ne ñoo encadré daara ji ci démb ak tey, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital Baye Sëriñ Thialaw, Baye Sëñ Assane Seck mi nga xëy moo ay wattu ndono mag ñi, ay wattu diine ji, ay wattu tariixa bi, ay wattu dëkk bi. Yàlla mi nga xëy lu mu sàmm du ruur, ku mu sàmm ne ko joxal, Yàlla ko Yàlla sàmm ci mbaaxam, ci dara yëpp alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu daara yi Sëñ Aboubacar Cissé yëpp nag, di jaajëfal démb ak tey. Jaajëfi démb ak tey nag ca Maam Bokar, Maam Bokar Cissé lay commencé wala Maam Birame, mag ñi nga xam ñoo sosoon askan wi, sos famille bi, sos njaboot gi, ba tey ndoxin wi mën a rafete nii. La ko dalee ci Maam Birame, jàpp ca Maam Bokar, jàpp ca Baye Modou Koumba Cissé ak Baye It, jàpp ca Baye Thione Cissé, ba ca sëñ Pape Cissé, ba ca Baye Thione Cissé mi nga xëy moo sosoon daara ji, ak Baye Mamour Cissé mi ko fi wuutu woon te rafetal ginnaawam lool. Jëmmi jataay bi yàlla nay seen àjjana ju gën a yaatu bi jaay si dëwu joti. Waaw, di sant itam daara Maam Bokar Cissé ak ñi ko encadré ñëpp nag. Encadré ñi xam ne leen kenn par kenn, waaye soo tuddee jataay bi yàgg te message bi daanaka jàll na ba pare, xale yi war nañu Maam Bokar, ndax wax nañ ni message bi mooy message su daara Maam Bokar Cissé ci la 14 mai, na ko ñëpp jàpp amee. Kon kàddu bi kàddu trang rek la. Ma toog fi nag sant leen dëkk bépp la, wax itam daara ji daara yi dëkk bépp la, daara yi Thiénaba yëpp la, daara yi Seexu Thiénaba. Waaye wax dëgg Yàlla ñëpp rafet nañu doxinu daara ji. Xale yi ku leen xool léegi, waxuma nombre bi mokkal sax chaque année, waaye ku fi toog tey waajur rek am nga fierté ni xale bi mi ngi ci condition physique bu baax. Waaw, te condition physique bu baax nag dina tax la ngay jàng mën a dugg. Alxaqlu salim fi jismi salim. Kon ku fi ne rek am nga courage ci xale yi, indi fi sa doom, yëg ni ki xale yi suuf yiluñu, tayyiluñu, te lekk nañ ba suur, te it tubaarkàlla am nañ inspiration bu baax, ndax li ñu doon wax du Alxuraan, ay inspiration la. Kon seen xale ngi màgg. Kon loolu ñu ngi ci jaajëfal daara ji bu baax a baax a baax, di sant yaayi daara yi, di leen encouragé ak bàyyi daara yi. Gis nga fi mu toll, jamono ji ñu toll nii, nga xam ne nii daanaka heure boo xëyee ba ngoon rek ay tàgg ngay dégg, dara tanewu fi bàyyi bi wala du saalix ya doowu loolu, loolu rek fi des mu toll nii. Waaw, moo tax ku ci yóbbu sa doom sa daara bay boo xam ne yow commencé ngaa bénéfice, ndax dèjà am nga wala du saalix ya doowu loolu. Waaw, te dara tanewul nag bàyyi ko fi, ndax jamono ju jafe lañ toll, jamono ju critique lañ toll, jamono joo xam ne daanaka nit ñi bu ñu la robee ñi ëpp fàtte nañu la. Ku fi bàyyil wala du saalix rek perte nga. Kon ku fi andi sa doom rek, jàppal ne la nga doon def ci daara ji tuuti na lool ci la la daara ji defal ci xale bi. Waaw, ku dugal sa xale ci daara, jàppal ne la nga def ci daara ji tuuti na lool ci la la xal ci la sëriñ bi defal ci daara ji. Di sant sa Amet Cissé bu baax, moo leen dekkal ci daara ji, waaye Amet ku teey la, Amet ku dal la. Mën ngaa wax boo.
Kon ñu may chef de village, ñu jox kañ ñi toog, bàyyi chef de village àggale discours am, incha Allah.
Kon ñu gan ñi toog.
Dolli ko ci wàllu togg xale yi. Waaye maam Bokar, luñ ci def doyul. Jamono dëgmal nañ jamono joo xam ne nii situation bi ñu bëgg affronter te mu gën a bari, bu ñu toggul xale yi ci mattum daara, ngelaw lu ñëw yóbbu leen. Wallaay wal Quran asim mën na yomb nag, ndax ki ñu jox téere bi, xad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ñun ñëpp bokk nañ xam ne Alquran li koy xeex du ñu tuuti, ñu bari lañu te am moyens yu bari, man koo jaar fu ne. Waaye Yàlla nee na wa yaaballaahu illaa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Nee na ma lànk foog mu àgg. Laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wa min xalfihi tanziilun min hakiimin hamiid. Kon ñun war nañu am xel mu dal ci ku sëriñu daara bi ni li muy def kat ndekete am na garantie, ndekete am na assurance, ku ko assuré mook kaamilam ba pare, ku ko assuré mook daara ji. Loolu dina dal xel, dina yokk yaakaar. Nu góorgóorlu baax, ndax jamono jii nu jëm nii, lislaam bi soxla na ay rijaal, diine ji soxla na ko, tarixa bi soxla na ko, ndono mag ñi soxla na ko, te du fi jóg mukk nag. Te rijaalun sadaqu maa aahadu alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir. Am na ñu dem, waaye groupe boobu dañ koy soxla toujours. Groupe boobu nag bu fi amul, lu ñëw rek yóbbu leen ba ndono mag ñi dara du fi des. Démb dama dem kër Assane Ndiaye, ñu dafa waxtaan, ndeysaan, benn xale wax wax bu am solo. Mënuñu ko fooyee sa ndono, ñi la ku la doon perte, ku fooyee sa ndono ku la doon perte. Te mag ñi fooyee wuñu woon ndono gi de, sacrifice bu rëy lañ defoon. Ñun tam foog ñu affronter ak jamono. Ala taala si wax naan jamono lii xëble daa bari, waaye nag ku ñu xoox nga daw doo yóbbu benn mission. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه